Asalaamaaleykum mbokk internet yi, daleen ak jàmm Sen Sport 221. Li gën a fës ci kayiti xibaar yi bokk na ci Sénégal bi nga xam ne xam na adversaire yi muy dajal, yan bés lay jouer ak ñoom ak yan heure ci li nga xam ne mooy CAN bi. Fileeg boobu nag 2 weer la Sénégal war a jouer li nga xam ne mooy matcham mu njëkk. Bu ñu koy natt fileeg boobu ci 2 weer képp lay toll. CAF dal dinañuy publier li nga xam ne mooy heure yi match yi war a daw ak kañ la CAN bi di commencé ak kañ lay jeex, maanaam date bi xam nañu ko. Match bi njëkk nag Maroc moo koy football, ubbi compétition bi, digganteem ak Comores lay doon. Ñu koy footballee foofu la ci Rabat. Loolu nag war a xew 21 décembre, mooy match bi njëkk bu ñu war a jouer ci li nga xam ne mooy bile. 2 fan gannaaw ga ci la ñuy jouer match Sénégal bi njëkk. Sénégal nag match bi njëkk, wax naa leen ko, mu ngi ko war a jouer le 23 décembre digganteem ak Botswana. Mu war ko jouer nag 16h, maanaam bu 4 waxtu ci bëccëg jotee. 3 fan rek lañ cey teg, Sénégal joué waat li nga xam ne mooy ñaareelu matcham, ñett wala ñeent fan, ndax suñu xoolee Sénégal RDC ñu ngi koy joué le 27, boobu itam 16h lay doon, maanaam 4 waxtu ci bëccëg. Yooyu yëpp mu ngi xew foofu la ca Tanger. Sénégal match ci poulam yëpp foofu la ca Tanger la koy joué. Ñetteelu match bi nag mu ngi ko war a joué 30 décembre, Sénégal Bénin. Bénin lay footballal, boobu mu ngi war a xew bu 8 waxtu ci guddi jotee 30 décembre. Maanaam lii soo ko déggee mooy Sénégal ci benn semaine ci lay football li nga xam ne mooy ñetti matcham yépp, le 23 contre Botswana, 27 contre RDC, waaye bi nga xam ne moo mujj ci phase de poule yi war a xew digganteem ak waa Bénin, boobu la 30 lay doon. Heure yi wax nañ leen ko, 16h, 16h, 20h. Match bu mujj ba rek la ñuy joué bu 8 waxtu ci jotee. Finalu li nga xam ne mooy CAN ba nag ñu ngi koy joué le 18 janvier. Kon moo ngi noonu, le 21 décembre lay tàmbali, jeex 18 janvier. Loolu mooy Coupe d'Afrique bi nga xam ne match yëpp yëpp bu ci nekk xam nañu ban bés la, waaye comme bu Sénégal moo ci gën a ñor moo tax ñu joxee leen ko noonu. Lu mooy loolu, ki nga xam ne mooy Sadibou Sané bi nga xam ne kat moom joueur sénégalais la buy footballé fële ci FC Metz, dafa amoon, xam ngeen, carton rouge ci match bi doon xew diggante Metz ak ñi di waa Toulouse. Waaye nag dañ ko jox li nga xam ne mooy carton rouge ca li nga xam ne mooy match boobule, waaye mu mel ni daan yeñ ca teg gannaaw ga moo gën a diis, ndax ñetti match la war a toog yoo xam ne du ko football, moom kooku di Sadibou Sané. Balaa ñu ñëw ci li des ci xibaar yi, ñu leen di fàttali ne am na nag yeneen chaîne yoo xamante ni mën ngeen ko gis li nga xam ne mooy TikTok bi, waaye yooyu yëpp dañuy dugal vidéo yi te amuñu ci benn ndigal, comme bii nga xam ne ñu ngi ko affiché. Voilà, ñu bari dañ may contacter ndax bii mooy seen chaîne TikTok bi, waaye du moom. Kon ñu gis ne seen TikTok bi nga xam ne moom la Sen Sport 221, moom Sen Sport 221 lañ ci dal di bind, bokkul ak chaîne bii nga xam ne moom la ñu affiché, ndax borom dafay jël suñu vidéo yi di ko dugalaat waaye amul ci benn ndigal. Ñu woy ci li nga xam ne moo des ci xibaar yi, bokk na ci xam ne mooy Fermin Lopez bi nga xam ne moom la ñu tànn. UEFA ñoo amal lu nu mel, moo nekk li nga xam ne of the week ci Ligue des champions bi, maanaam gannaaw bi ñu joué ñetteelu bëccëg, Fermin Lopez moo nekk meilleur joueur. Voilà, ci li nga xam ne mooy semaine bi. Ko indi nag mooy match bu rëy bu mu def ci match bu Barcelone mujjee football, nga xam ne daf ca amal ab hat-trick ci wàllum Ligue des champions, ñetti bal la ca dugal, nekkoon homme du match. Waaye loola yemu ca, tey ji moom la ñu tànn moo nekk joueur bi nga xam ne moo gën a ràññeeku ci li nga xam ne mooy ñetteelu bëccëgu Ligue des champions bi le. Lionel Andrés Messi nag moom fa dal di signé contrat bu bees ak Inter Miami mu toll ci 3 at. Kon moom fi mu ne nii dina des foofu la ba 2028. Nañu jàpp ne kon Messi xëy na li des ci carrière am foofu la koy matale, ndax fi mu ne nii bu ñu bàyyi xel sax mag la, waaye signé waat na 3 ati contrat ak ñooñu di waa Inter Miami, moom kooku di Lionel Andrés Messi. Dani Carvajal moom wér na ba dellu siwaat ak équipe boobu de Real, nee nañu dina football ci li nga xam ne mooy classico bi wala dina ci bokk-bokk. Voilà, moom kooku di Dani Carvajal ak ki nga xam ne sax moom la doon xëccool ci côté droite boobule ñu koy wax Alexander Arnold, moom itam nee nañu dina disponible ci classico bi. Waaye itam kii ñuy wax Dean Huijsen moom itam nee nañu wér na te dina disponible ci classico bi. Bu dee côté Barcelone nag moom kii di Rafinha bi nga xam ne moom it temps yëpp dégg nga maam dafa blessé woon, moom mu ngi ci entraînement collectif te jàpp nañ ne fi mu ne nii moom pare na. Voilà, moom jot nañ ne dina jouer moom itam ci li nga xam ne mooy classico boobule, moom kooku di Rafinha. Voilà, xibaar yi noonu la ko indee, njortoon na ñu ne dana ca dal di bokk ndax mu ngi entraîné te amul benn problème. Kon mu mel ni voilà classico bi nar na neex ndax joueurs yu bari yu absenté woon mel na ni nar nañ ci bokk. Bu dee côté Bayern Munich, kooku nga xam ne moom la ñuy wax Jamal Musiala, moom nag kii xibaar dañu xamal ne moom itam commencé na entraîné gannaaw blessure bu doy waar bi mu amoon. Lu moo ne des club bi Bayern di jouer digganteem ak Paris Saint-Germain, da caa amoon gaañu-gaañu bu doy waar gannaaw bi nga xamee ne mu ngi da jóge woon ci kooku di Roma. Wér na fi mu ne nii ba mu ngi entraîné, muy gaañu-gaañu bu grave woon boo xam ne neexul woon xool, waaye sant Yàlla bi mu wéree ba dellusiwaat ci tàggatu. Li nga xam ne nag moo ci neex mooy Bayern Munich namuñu ko benn yoon, ndax kat ñoom sans kooku nga xam ne mooy Jamal Musiala ñu ngi jouer seen match, ñu ngi gagné, match nul sax amuñu ko, lépp la ñuy gagné ñoom waa Bayern. Kon kooku di Musiala bu ñëwee dafay nekkaat beneen renfort rek, voilà, mel ni joueur bu bees bu ñëw ngir yokk leen doole ñoom waa Bayern Munich. Gars yi, loolu mooy li fi gënoon fes. Woy leen di abonné tey partager vidéo yi. Bu leen fàtte it dem ci chaîne TikTok bu yéen ñi nga xam ne yéen a ngi topp ci, ngeen abonné ci chaîne Sport 221 te bàyyi chaîne yooyu nga xam ne dañuy dugal suñuy vidéo te amuñu ci benn ndigal.